Jànk, yéen a ngi waaj décembre.
Eh jànk, man de fu mu toll nii da cin tàkkul fenn laa la mën a wax. Mu ne depuis le premier ba léegi ku ma doxaan ma nangu. Ndax lépp ci décembre bi.
Ah, man de maa ngi moom a yam. Waaye man damaa gisul ku ma doxaan fu mu toll nii, maa ngi charmé charmé bu rëy pour am ku ma doxaan. Fet bi jar na ko de.
Am nañ seen bopp.
Waaye yow an sa moodu moodu bi.
Kooku laay waaj xëccaat ba mu ñëw pour kooku rek. Jël leen seen temps.
Ah, man de loolu laa gëm, xëccal ba mu ñëw.
Keroog daal dégg naa jaar na ci meer kooba, mooy meer boobu noonu.
Waaw.
Nga xam ne màkkutoo rek la nekkee koñ ba.
Waaw.
Jaar na fa bàyyi fa 30 000.
Waxal waay. Yow koy dal nga si.
Loo ngeen di wax nànk, kooku de maa koy xëccaat nànk.
Man nag lu ma neex si moom dafa pare.
Baat ki yoon.
Waaye dangaa desee mën maraan, xëccal ma ko.
Jël leen seen temps.
Te xoolal waxu mécanicien bi nag nga jëlal ma ko fàtte ma.
Yow nag moom dangaa mën a dégaame trop nag. Bàyyi jàmbur.
Moom lu ñu wax mu ne mécanicien.
Kooku jëkkër la.
Ah, jëkkër la.
Waaw.
Waaye fet bi de moom mënalu la dara. Kon defal loo mënti def, def ko.
Kii moom dinaa ko xëcc, waaye wax ko moom bàyyi leen ma ko rek, jëkkër yoonu Yàlla la.
Kon yow yaa ngi tal waxu jëkkër nii. Doo ma maraan nag xale bu góor bi.
Waa kii dinaa ko maraan.
Te
waaye xam leen ni kii jëkkër la.
Waay, yaa ko tal. Man de fu mu toll taluma leen nag samay message.
Ci mën naa bëggul jikko man.
Adja ay waaye Adja moom it daa am fulla de instant bi Adja ak man a yem. Man de ku ma romb doxaan ma ma jël. Na bëgg naa ko, fet bi da koo jar, dara sotteegu fi, ñoo ngi ñun ñetta ngi toog. Du kenn ku ci def changement.
Man ci sama dëgër fit commandé naa ñaari sëfa.
Looy wax nii?
Baa ki ci bi.
Yow mii
fit ci xale. Yow mii nag dafa mel sa affaire baax na, dañuy nëbbatu. Waaye bu la dara métti.
Ba ma déggee wadd na 30 000 laa koy waan rek nga tëggee.
Waa kii nan lañu mën, nan lañ ko mën a naxee rek ba iri ko mu ñëw?
Xam nga nu ñuy def?
Waaw.
Dañ koy invité.
Nañ def Waaw, te sa kër lay doon sax.
Invité. Fu mu toll nii déggoo ma de, le premier laa commencé may maraan man. Am na lu ma doy ma bëgg.
Mais kii Adja.
Waaw, doo ma wuyu.
Bu leen fa egsi.
Adja kii bu ko xëccee.
Wuyu ma.
Dama am ay invité fu mu toll nii, bu ma yàqal
Eva bu Adja. Adja.
Kooku kii dafa suuf.
Adja moom Adja du déglu wax.
Bu ma yàqal. Maraan gi.
Adja kii bu Eva bu xëccee.
Yow xam nga ni bu ko déggee dafa waddal dara.
saawaay ba mu ñëw Mun na cee am lu ne ba ñun ñii sax ñu amaale si. Nañ ko jéem a nax rek.
Ñëwatul sa kër te bokkatoo ci.
Ah ah, kaay nañ ko nogoo see bu dee wecc day génn.
Maa ngi yow la.
Xam nga ni man fu ma fekk fu mu toll nii.
Day génn. Ñun xamante nañ day génn nañ ko nax.
Déedéet, c'est que kii ci yoppam jikko man bëgguma ko.
Mais yow tamit mun ngaa bàyyi ba dernier moment nga war de.
Jikkoom la de.
Saawaay mécanicien. Te fu mu toll nii benn oto paanut. Dañuy dem ba ci biir nga jël lépp këppaat ko ko, sañ nga ko.
Te boobaa da ngay wayee di nag.
Sañ nga ko de.
Xaw koo xam.
Jikkoy pël bi la mënul ñàkk.
Sañ nga ko.
Da ngeen di comprendre, xam nga pël moom war rek.
Ah, moom ngoog na.
Ah, loolu jikko bu baax moom.
ci deret bi la. Waaw, wuy leen ma léegi nu ñuy def.
Ah, nañ jéem a dajee kër Adja rek.
Pare naa.
La wax yow.
Amul benn problème, comme xaalis day génn kay. Fu xaalis di génn laay doxantoo ma.
Ñun daal
Xam nga nu ñuy def, man nag du ma ko invité de parce que maa ngi moom bàyyante na.
Ah.
Waaye kii da laa bëgg.
Waaw, yow nag yaa ko
Bëgg gi mu la bëgg. Lu ma ko wax si yow loolu laay def, lu ma ko wax si yow dina ko def parce que da laa bëgg. Da laa bëgg.
Invité ko kër Adja nga ne ko Eva yëgu ci dara.
Waaw, loolu nañ def loolu.
Ko yàggal, jox ma léegi numéro ma woo ko téléphone.
Naa ni woon na ma barki démb.
Génneel numéro bi. Yow génneel numéro bi te bàyyi tiitaru bi ñu woo ko.
Daa xam sama jikko nag.
Ah, man de tiitaru si xaalis laa gëmut.
Xam ma composé la.
Am.
Téléphone nga xam code rek teyal nii.
Mujjee nam yow code bi ba léegi xamoo ko.
Nga bëgg ñoo xañ suñu teraanga nii, duñ ko nangu. Adja bu ko nangoo sax duma ko nangu.
Ma ci feeñ nag dégg.
Eh, bu la dara metti jànk.
Ah, baax na.
Waa allo ma chérie. Si loo nekk? Baa yaa ngi ci jàmm? Man la Adja, copine Eva. Déggal lii. Eva moo ma doon wax ñëw nga. Man de dama la soxla woon. Looy wax ni yaa ngi sama koñ. Si waaw kay, léegi duggal sama kër, dama la soxla urgent léegi léegi nii, bu ko yàggal. Waaw d'accord, à tout à l'heure. Yooyu bisous bisous.
Yow lu mu wax?
Waaw yow. Hii.
Nee na la mu ngi ci koñ.
Ma xamal la benn affaire. Àdduna képp koy xalaat xel ma ngi si yow.
Mu ngi ci koñ bi.
Nee na de mu ngi suñu koñ
Waaye kii la la war a def, la la war a def ci koñ bi.
Changé.
Si jaru ko.
Jaru ko. Waaye jar na na changé.
Ma changé.
Jar na changé.
Gilet bi sax nag. Si da comprendre leen.
Kii
Xam xal ku xees lay wax.
Waaye moo xamal la benn affaire, noo mel jonga ma.
Xam nga changé gilet rek nag yow tamit. Ma chérie, gilet rek lay sol.
Waaye- Ah waaye jar na ko. Yow nga profité kon balaa moo ñëw.
Foj foj gilet baa ngi fee.
Xamal bi jëlu ko.
Ah d'accord.
Jugal jox ma ko jot ma gilet bu noir bi.
Waaye nag jànk.
Bee waa kay.
Changer gilet bi am na lu ko gën. Fexeel boo ñëwee nañ ko négocier ak moom.
Toog leen rek.
Bul mës a fàtte.
Bu ñëw ba fii duñu rusloo.
Yow daal bu ñëwee xasal sa bi.
Yow jar ngaa yem. Ndax taloo dara instant bi lenn li ñuy wax gënalu la, yaa ngi sa mécanicien bi rek.
Si fàtte leen kooku.
Fàtte.
Kooku jëkkër la.
Waaw baax na kon nañ ko xaar mu ñëw.
Gilet bi baax na de, ah xoolal.
Waaw baax na, li day génne sa xeesaay sax.
Ci Yàlla. Yéen daal 30 000 jar na lii yëpp. Ma de waaru naa.
Yow kii dina fi bay, kii dafa mus a tàlli. Gëj naa koo gis bu changé wul, dafa musoon tàlli.
Dénk naa la wàllum sëriñ bi.
Oui sama ay 31 bi.
Ah yow gaawal dina ci koñ bi.
Loolu xam nga lijjanti sama costé samay affaire Eva daal yaa ngi siy bëgg a génn. Ma de waaje woo.
Lii moom na demee ne balaa mu ñëw. Na demee na la.
Ma de waajo.
Sonal.
Baax na.
Ii yaa ngi jongo ma jànk.
Cum.
Ah kii moo yee.
Dégg ko.
Kii narul yàq xaalisam.
Du fi def dara, bàyyi ko mu ñëw.
Jar nga ko. Kii yàqul xaalisam. Entrée.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaye mais yéen namm naa leen, seen toogaay rafet na de.
Ah
Waaw, man ñëw naa semaine passée.
Ah yow naka réew ma?
Waaye réew maa ngi noonu rek.
Ah yow excel excel.
Ah ci loo leen nekk nag?
Ah ma chérie, namoon naa.
Waaw gisoo maa leen raw, mais ci loo leen nekk mais.
Waaye naka voyage bi?
Waaye sonn nii rek. Mais yéen ngi am jàmm daal.
Maa am jàmm.
Ni ngeen def. Mais kontaan naa de.
Waaw kaay toog nii.
Mais yéen seen toogaay neex na de. Yéen daa mel ne pare ngeen de.
Waaye musuma Ku bëggee.
Mais namm naa leen de. Ci loo ne yow?
Maa ngi nii rek.
Namm naa la.
Ça va.
Mais yéen ngi si jàmm
Ñu ngi si jàmm.
Si loo nekk? Naka réew ma?
Waaye réew maa ngi noonu.
Ah, Ana sëriñ bi?
taw ba sonn rek bilaay maa leen raw. Waaw sëriñ bi moom day ñëw.
Ah yow moom Réew ma changé na.
Eh déggal déggal. Eh déggal déggal, mais yéen i dem kenn demul nga des ah.
Déggal loolu.
Surtout ma Eva moom toujours belle quoi.
Ah gis nga sama yëf la.
Waaw yow loolu am na, loolu am na.
Dëgg la.
Mais yow Adja namm naa la de.
Fii la ëppee.
Yow gëj nañoo gisee de.
Dañoo gisante moom. Pourtant nag dama toog sànq rek Eva di ma wax say wax. Ma ne ko nu ñu mën a def rek fa ma woo Aada xool si lu mu nekk.
Wax nga dëgg. Wax nga dëgg, boobu de maa ngi woon nii ci bopp koñ bi am bagage yu ma doon yi ma indi woon doon ko xooli ba xam fu mu toll.
Dëgg la, dëgg la.
Billaahi mais yaa Xadi moom gëj nañoo gisante yàgg na.
Ba tey.
Non waaw mais xam nga rek.
Aada 31.
Déggal déggal déggal.
Xam teraanga.
Non mais kenn du yéen.
Waaye nag sa diggante Eva fa ma wax si de.
Waaw.
Ah Aada. Dama doon woote far Yàlla nga wax ma yaa ngi fii tax si buntu bi tout près.
Dëgg la.
Eva sa diggante moom jot nañu waxtaan si. Gi nga sànq Eva da doon wax say qualité waxtaan boo xam ne mënu ma laa wax sa nu mu demee. Ba ma lay woore nga ne ma yaa ngi si buntu bi sa gëmeewu ma ko.
Waaw loolu dëgg la, mais yow xam nga ne Adja yéen kenn du leen wax sama digganteeg Eva. Parce que kii man dama koo bëgg, man maa ko bëggal sama bopp.
Wallaay.
Parce que la semaine passée rek daje naa ak maman boobu mu bokkal kër. Ñu toog waxtaan, waaw merci, ñu waxtaan lu yàgg ci moom parce que xam nga man nee naa la man yéen xam ngeen ne fi ma toll ci moom. Su may wax turam sax damay patiner. Man xajaluma ci kenn nag. Man moom xajaluma ci kenn. Ku nar a kii ma damm say laaf. Loolu moo dañoo wax loolu. Kii rek moo yow na lu mu kupp ma baatare.
Ñun mënuñoo génn kenn.
Lay lay la la.
Aada yow kay man bu ma xamoon ne ñëw nga bu yàgg ànd naa fa ak moom des suñu sëriñ. Mais comme ñëw nga rek.
Waaw, dëgg
Benn la.
Mais yéen dafa mel ne nag da ngeen a pare décembre bi de nu mu demee nii.
Pare.
Yéen ñii rek.
Nii lañ daan pare décembre. Nii ngeen ñu fekkee nii.
Bul waxati, bul waxati loolu. Lu waral loolu?
Ah yow xam nga ne yaa ñu manqué, yow rek yaa mën si décembre.
Ñëw naa.
Ah.
Pour man rek.
Ah.
Maa koy gérer ba mat.
Yow kay balaa dara xew rek sëriñ bi na ñëw.
Mooy yow.
Suñu sëriñ na nañ sa sëriñ nag.
Waaw sëriñ balaa
Dégg ko moom yaa nga di moom du changé quoi moom.
Na nañ sa
Non moom nag mais nag xoolal xam nga yoon bi daf maa bett. Ñëw bi parce que dama tombé ak may kii.
Dëgg la.
Mais léegi xam nga noo leen def.
Dëgg la.
Léegi da ngeen di téye ci lii. Bu ko defee lii bariwul sax dama ko kii woon xam nga. Léegi xoolal teel.
Dafa di nga sama nit. Yàlla.
Léegi yow yaa xam noo leen di tojee seen bopp jënd.
Ay waay.
Waaw xoolal 50 000 a ngi noonu.
Sax.
Léegi yow xoolal gérer loolu bu ko defee man.
Ay yow.
Xoolal yéen pare leen pour décembre bi nii. Loolu leen ko ma baatare.
Teguñu la ko, teguñu la ko jënd ko boisson mu naan. Ay waay.
Mais lii moom maa la ko jox nga teg sa loxo rek. Lii moom dama ne woon surprise laa la koy defal.
Ay waay ay waay. Ay yow lii
Yaa ma gën a xam mais nag non garaaw.
Yow xam nga ne yaa baax si ñun.
Non mais yéen a baax si man.
Ñu ngi sa ginnaaw rek di la jàppale.
Waaw mais Kon yow baal.
Ñu ngi sa ginnaaw.
Waaw déet déet déet.
Non xoolal.
Ah dañ koy jëli.
Bi maa koy moom.
Xoolal.
Eva mu ëttalaat ko beneen bi pour man la.
Yéen loo leen def rek baax na.
Kon sama décembre neex na ma. Wuu jàng.
Dañ fay yendu ji après balaa mu ñibbi.
Léegi nag xam nga nu ñuy def, man damay yàq waxtaan bi.
Ay waay.
Non xoolal, prochaine fois lay dàq, daa am lu may war a gérer fii te comme que dañoo joxante rendez-vous te xam nga tubaab heure la xam. Ma bëgg faa dugg léegi mais yéen préparé leen, jël leen loo leen jël ma fay.
Looy wax nii?
Ñëw naa, maa ngi nii.
Bis bi lañuy xaar.
Kii rek.
Ay merci beaucoup.
Moo.
Ay yow kontaan nañ lay ñëw kontaan si yow.
Xool ko.
Nu mu
Jongo ma rek.
Ah non, yéen a pare mais yéen eh Seydou kontaan naa.
Ay yow ay yow baal ñu gunge bi dégg
Eh baa ñu gunge bi ay waay.
Xool ndax dem na.
Yow gor bi yow lii lan la?
Ma xool téléphone bi.
Téléphone bi
Su ma ko woo di nga jot téléphone.
Ma lay door.
Su ma ko woo di ko jot.
Téléphone
Li ñuy waxati
Ah wax dëgg neex Yàlla gisoo Eva ca kaw.
Way lii Jaar rek flash rek 50 000.
Génn xaalis bi.
Loolu du ñu la bàyyi ma mécanicien bi nga bañ. Gisoo boo dara.
Maa doon laaj.
Ah déet déet.
Maa doon laaj.
Tàmm nga ko kenn du ko
Amaguma robu kaay jànk amaguma robu décembre kaay amaguma robu.
Waa taxawal taxawal taxawal.
Amaguma robu kaay.
Ma tàggu am na ku may xaar kër ga.
Am na ku may xaar.
Waaw, wuy ma.
Ma ne la maa ngay dem.
Tàmm na ko waaye beneen yoon kenn du ko woo.
Ba woote jote waat maa woote woon sama crédit kii de du ma ko wax ban heure a jot.
Eva.
Day jàng bëgg.
Eva.
Man Eva joomi woo.
Xool téléphone bi.
Kii moo xam lu baax te du ko def.
Couleur bu bi nag dafa xam sama couleur. Ma doon doose nag rek.
Te nga koo jàpp.
Moo tax bëgguma woon a wax.
Jànk nañ waxtaan waxtaanu biir néeg te nga jàpp kii. Bàyyi na fi 50 000 jox la sëriñ sa téléphone. Na nga fexe na ba jël mécanicien bi joxal ma ko sa téléphone perte dégg nga ñàkkal fayda ma da sama 10 000.
Man kooku instant yi bàyyi ko sax laa bëgg man.
Ma ko nu ma koy def nii. Lu ma si teg sama robe bu ma commandé woon.
10 000.
Yii jànk bu ko yàq.
Après naa la ko jox. Kii ñëw na kay.
Problème mu 20 000 laa toll sama robe bi. Uu jànk bu dugg foofu.
Ñetti téléphone.
Dégg ko man de naa ñëw sa kër.
Maa ngi ci biir.
Naa fa doxantu si de fa ma sàcc si la yow mii.